Waruñu koo indi ci internet bi, parce que suñu mag ñi nekk nañ fi ba jóge fi, seeni sëy ñëwul ci internet bi.
D'accord.
Waxaa rek.
Jërëjëf, merci Jimbori. 20h44 minutes, on va parler autre chose. Moom mooy le premier magistrat de la ville de Kër Massar. Démb moom moo occupé woon algorithme TikTok, Facebook, YouTube, fépp ah. Même journaux yi moom moo nekkoon à la une. Gis naa benn chroniqueur bu wax mu ni c'est indigne d'un maire mu comporté woo noonu mu comporté woo. Bagarre amoon na ci entre moom ak journaliste yi, mais aussi bagarre amoon na ci moom ak marchand ambulant yi fa amoon xeex ak wax ju ñaaw. Est-ce que un maire war na wax wax ju ñaaw ba mu ñëw ci presse bi wala mu ñëw ci réseaux sociaux yi, surtout koo xam ne da nga bokk ci régime boo xam ne fi mu toll nii nit ñi mayuñ leen jàmm? Bañ na ko parce que am na ñu bëri ñu bokk ci Pastef ñu yéen naan kii mi ngi yàq deru Pastef nangam ak i nangam. Bilal Diatta démb comportement am yow, ban commentaire nga ci def, Jimbori?
Non, xam nga démb bi muy coowoo noonu moom ah. Bi muy coowoo coowoowul en tant que maire de.
Ok.
Pour man.
Lu mu coow?
Coowul en tant que Pastef.
Lu mu doon coow?
Non, moom dafa dem ba mer jàpp ko muy demee jikkoom.
Ok.
Maire ay contexte la. Bu ko neexee mu ne la mbedd mi nga lal, nga ne waaw, mu ne la amoo droit nga lal fi.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na droit bi, waaw.
Boo fi lalee lii, musiba bii ak musiba bii ak musiba bii mooy affaire bi. Du dëgg. Am na droit tamit comme maireu Sénégal yi.
Waaw.
Balaa ngay yëkkati ay nit nga wan leen fi ñuy dem. Du noonu. Waaye munoo romb ñooñu bi nga nekkul maire, rombaat leen nekk maire bëgg a xëy ne doo leen romb, dañ lay abal. Man da nekk nit du bagage ba foo ko jot ñoox ko fa. Ku yooyu mu sànnanteeg yooyu yëpp mun naa ñaax.
Moom moo ko njëkk a def ci maire.
Waaw, mais dama lay wax benn affaire. Xam nga tey dafa am benn sëriñ bu ñëwoon Caaroy Géej.
Waaw.
Dégg naa ci jamonoy Abdou Diouf.
Awa Cissé, ça va?
Di ñuy def manifestation. Après ñu jox ordre ki ñëwoon pour attaquer leen, GMI xaw ma ka kii GMI xaw ma.
Waaw, GMI.
Ne ko bu ñu naree def dara rek dóor ndox mu tàng mi, autorisé nañ la nga sotti leen. Sëriñ bi tamit ne taxaw riforcé ne ko boo sottee ndox mu tàng mu nekk bu tàng ma dagg sama kurus. Njiit bi moo woo sëriñ bi waxtaan ak moom ndànk, sëriñ bi dem. Léegi liñ ko waxoon ak li mu def, ban moo lan la wane foofu?
Lan la wane foofu yow?
Moom chef bi dafa wane jikkoy chef.
Ok.
Chef, est-ce que xam nga chef du yàq bal?
Du defante.
Njiit du yàq bal. Ay bal boo ko joxoon balu fetal benn du ci tàkk.
Da koy conserver.
Njiit ci gémmiñ gi la, ci gémmiñ gi. Bal gisoo waa ji, bal yi waroon a tàkk da koo réservé. Nu mu ko defee bal yi ci làmmiñam la ko waxtaan ak sëriñ ba, sëriñ ba dem. Sëñ Moustapha mii la woon Caaroy Géej.
Ndeysaan.
Comprendre ngi ni mu la wax? Kee dafa ne du randu te ñoom duñ bouger fi ñu nekk. Kee ne ko da ngay bouger par force. Mu ne buñ sottee ndox bu tàng bi, bu nekkee bu tàng mu dagg kurusam. Kee dégg naa chefu ke gaay woo sëriñ bi waxtaan ak moom ndànk ne ko yow sa lii nag man dañ ma jox ordre te bu ma ko deful nangam nangam. Wax sëriñ bi, sëriñ bi ne nit ñi dem leen, mu dem.
Kon kilifa
Mais yow nga fekk ay nit toog rek nga commencé di bëmax seeni caméra di dóor.
Est-ce que merente wuñu woon, jàppante wuñu woon merente?
Déedéet. Dama ni
Parce que foofu ambulant yi ak maire duñu laalante de.
Waa léegi kaay ma wax la benn affaire. Xam nga yow maire day da maire dëgg laa wax, njiit dëgg dafa war a gis lu ñëwagul. Man maay xam ni Jaañ naar mii bis bu ma ko waxee nangam xeex day am.
Waaw.
Mais duma ko ko wax, dama koy wax maas, maas wax ko ko, loolu day am. Léeg-léeg njiit day war a ñëw wax la dara, mu yebal keneen ko xam ne bu la ko waxee du am ngaañ te di nga dem.
Te di nga dem.
Mais defu ko, dafa génn si saasi wane ne moom mooy njiit bi, mel ni ku moom foofu, mel ni pàkk yi pàkk maamam la. Loolu mu def la warta def. Déggoo ma? Fii kenn moomul kenn, kenn moomul Sénégal. Loo si am la fi sa moroom am. Du dëgg. Te tamit am na yoo xam ni day ëpp. Wax dëgg Yàlla, am na lu xam ni dafa ëpp, dafa ëpp. Ba pare am na loo xam ne dafa rafetul ci image. Du dëgg. Parce que ñun image bi ñu amoon rek xeex ba projet bi taxaw, loolu rek dafa doy sëkk. Kon keneen warul ñëwaat ci ñi ko doon xeex ngay xeex ak ñoom. Mën da nekk da ngay yàq. Fal nit nag yomb na, mais fal ku ko man moo jafe. Nga fal yomb na de, mais fal ku ko man moo jafe. Ku la neex falal, mais ku ko man Kooku Yàlla moo koy gis ak nit.
Moom bi mu wàccee ci terrain bi dafa wàccaalewul woon gratu maire wala? Parce que maire du xeex, du saaga, du saaga.
Non. Waaw, non, moom xam waaw, loolu laa la wax, ma ne la su wàccoon en tant que maire, gars yi dañuy dem ba pare.
Parce que dégg nañ fa ay kàddu yu ñaaw ak kon moom wàccul woon en tant que maire.
Maire pour mu wàcc ci terrain, day fekk terrain bi am ay kàngam yu fa nekk yoo xam ni mun bu dafay soxla pour dañuy soxla maire nii rek moo koy wàccee. Ñu ñëwoon rek ambulant yëpp am njiit, ay njiit. Njiit yi nag taxaw ci kanamu soldaar yi. Bu ñu taxawee ci kanamu soldaar yi, dañuy demander maire, parce que gars yi def nañ ay kuréel. Kuréel yooyu ñu def mooy indi maire. Mais bu ñu deful kuréel, maire amu fa yoon. Mais defuñu kuréel nga ñëw. Maire kuréel moo koy woo, mooy njiitu kuréel. Maire day ñëw ne ko: ah, yaa jiite mbooloo bi? Mu ne waaw. Mu ne man kat dama bëggoon def nangam, mais bëggoon ñu def nangam ak nangam. Amoon na Medina, mais xoolal ni Bamba Fall def ba gaa yooyu dem, mu wutal leen fu ñu nekk.
Waaw, loolu ay wax la mujj rek réglé ko.
Waxal. Waa ci wax, waaw, waxtaan, mu wutal leen feneen. Mais nee mu def ne yaa ngi dégg génn di xeex, moom dafa tàmm lu waay wax mu jiital ci xol. Non, loolu na ko bàyyi.
Place am est-ce que menacé wut? Le local yi ñu jëm yàggul dara, léegi ñu dem local te j'en suis sûr bëggaat na yor mairie bi. Est-ce que loolu lu baax la ci moom lii muy def nii pour amaat mairie bi? Parce que ña fa noonu c'est des jeunes ñoo yor ay carte te foofu la ñuy voté.
Waa léegi man.
Baa du ko yàqal.
Waa dama ne segam ñooñu daal, segam xool nga leen bay dóoranteeg kurfañ.
Ñooñu duñ la fal moom parce que
Am na ñu ñàkk jom nag, mun ngaa dóoranteeg kurfañ ñu fal la. Mais sama kalaat gi buñ dóorantee duma la fal, parce que damay bañ nga dóorantee keneen. Wax dëgg Yàlla, dama naan la noppalu ji, comme yow sa àdduna yëpp dóorante la. Wax dëgg Yàlla, xoola, gis nga njiit dafa am nu muy tëddee. Gis nga buur ba mu toogee ba mu neex ko, woo benn waay ne ko dama bëgg lu mu guddi guddi nga génn dëkk bi, te guddi na. Waa ji seet jumaa ja fanaan fa, am ku ko gis ci jumaa ji ne ko waa ji génnul dëkk bi, ci jumaa ji la fanaan. Buur bi ñëw ne ko yow lu tax ngay fanaan fii te mu ne la nga génn dëkk bi? Mu ne ko fi ma fanaan moomoo ko. Mu ne ko yow man maay buuru dëkk bi yëpp. Mu ñëw si imaam bi wax ko, imaam bi ne ko suba si 2 heures ñëw leen ma àtte leen. Bi mu ñëwee, buur bi julli ci ginnaaw imaam bi, waa ji julli ci ginnaaw imaam bi. Moo lay wan ni jiite na dëkk bi, mais jiitewul jaaxa ji. Nit foog nga xam sa njiit fa la yam, ñi nga jiite tamit ban négociation ngay am ak ñoom, ban wax nga war a am ak ñoom, ban wax nga war a denc. Xamoo loolu lépp rabaje musiba ngay dëkk ak ku la fal nga yàqalaale ko.
D'accord.
Waaw.
Ñiy wax naan Ousmane Sonko comme mooy kilifaam war na ko mën a woon a conseiller ko mu xam.
Non, am na benn bis muy def conférence de presse, Sonko woo ko ne ko bu ko def.
Ousmane woo ko.
Kon kay kon kay moom Sonko bëgg na koo dimbale, moom moo bëggul dimbale Sonko.
Kon bii dina ko woo.
Wax dëgg Yàlla, loolu la rek.
Moom Bilal bëggoon nag Dakar de. Bëggoon na doon mairie Dakar, waaw, Ndakaaru.
Bëggoon na kan? Yow koy xeex ak Kër Massar nañ la jox Dakar. Yow saa waxal leneen waay.
Jërëjëf Jimbori, merci beaucoup.
Man la man sax léegi bu yàggee ma jéngu nekk maire quoi, parce que lii yii nii moom daa yomb trop.
Nekk maire. Ah yow de war nga mën a laal maire jàmm gan moom ak Sicap Mbao ak fépp.
Ah, mën naa koo yor de, man de moom mën naa jiite mbooloo moom ba duñ mer.
Waaw. Waaw. Convocation sëñ Bada léegi la ñu koy xibaar ci rédaction bi que ni dañ ko convoqué, mais moom xamul tax ñu convoqué ko. Sëñ Bada xanaa sëñ Bada ñaar yoon la ñu ko convoqué.
Non, xaw ma, mais man xama man ndax waa xama man dama koy man chaque instant.
Mais sëñ Bada moom
Xoola convocation bii passé maa ko ko wax, man maa ko wax.
je comprends plus quoi. Mi ngi nii si benn dañ ko convoqué waat.
Waaw, waxoon naa ko bu Pape Sarr ma waxoon naa ko même Roxu dafa defar kenn procuration pour ñu jox ko ko, mais man maa ñaan Rox, man maa ñaan Roxu, man maa ñaan Roxu. Xam nga télé laa waxee. Mun bu damaa bañoon bu Rox fekk si bu Pape Sarr.
Kon day gën a diis.
Waa léegi te man du ma wax lu baax, man nii du ma wax lu baax.
Sëñ Bada kan lay wax lu baax.
Non, xaw ma, dama koy woo mu may wax waxu dof. Te man yii ñuy def nii, ku koy def da nga ma war a gërëm laa wax. Bokk naa si ñu ko fi njëkk a def. Du dëgg.
Waaw, mais yow noonu ñoom bokkoo sax bul boole ak ñoom li ngay def.
Non, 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 mais léeg-léeg déedéet non, léeg-léeg nit di fëlli fëlli nii, di fëlli fëlli.
Ñoom ci réseau yi la ñuy nekk di wax yow da ngay chroniquer. Waaw, léegi lañ ñëw rek di chronique.
Xam nga lu mu la waaw.
Léegi yow sëñ Bada lii muy def nii jàppee ko liggéey. Ñi nekk bitim réew mën nañ ko def génn ci parce que ñi ngi bitim réew ay ñoom Rox yi ngay wax ak ay Adamo ay Ahmed Cissé.
Waaw. Waaw.
Ñooñu lu ne la ñuy yekk président, lu ne lañu du mujj fenn, lu ne la ñuy wax du mujj fenn.
Waaw.
Mais nga nekk ci réew mii nii boo laalee Jimbori jaru muy dem ay cyber na dem police bi nekk centrale bi rek dañ lay jàpp.
Non, ama ñi nekk Europe, ñi nekk Europe dañ leen di fay ñuy saaga. Kaliphone moom maa ngi ak ay affaire am yoo xam ne état bi fi nekkoon 1 million la ko daan jox par weer.
Ah bon?
Way muy million par weer.
Waaw, woon nga ma ko, waaw, wonoon nga ma ko.
Du dëgg.
Waaw.
Wanoon naa la ko, wanoon woon lépp.
Waaw, ak carte d'identité beeg yëpp.
Waaw, xam nga su ma neexee man, xam nga Xam naa lu bari ay ñoom aadama yi yëpp liñ daan fay ñuy saaga nit.
Mais loolu jigul Sëñ Bada mii de.
Waa, xaara xaara, xam nga sëñ Bada bëgg na def communication, mais da koo mënul.
Waaw. Ah bon?
Communication dañ koy jàng, xamoo loolu? Ma toog nii rek, koo laaj ma wax ci, koo laaj ma wax.
Da nga ko war a da nga xam ni ñuy waxee.
Non, da ngaa war a xam ni ñuy communiquer. Am na ñoo xam ni ñun entre ñun ak ñoom dañuy showbiz, showbiz la, am na wala amul? Mais buñ ci roccee showbiz, kenn warul wax kenn dara lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, loo dul wax sa bopp waroo ko wax kenn, du dëgg. Mais nag moom day bëgg chaque jour wax lu xam ne ñëpp dañ naan lam wax, te li muy wax lépp compte am matul sax 200 000 abonnés. Demal ci compte bi, matul sax 200 000 abonnés, nga la jël nit ñi wit. Ñun ñii sax, ñun ñëw, xam nga man ñëwuma TikTok, laay fu ma fa defuma dara. Xanaa sama ma gis abu ci bola wala kenn dugg fa wax tuuti lu ma mën a wax wala fu set. Te ñun sax am nañ compte bu xaw a yaatu, te mosoo maa gis, mos nga maa gis may live TikTok?
Déedéet.
Non, parce que xam nga lu tax? Dafa am ñoo xam ni foofu da comprendre ruñ quoi, lu dëgg. Fi mu nekk nii moom, même bu ñëwee YouTube sax, waxi TikTok la fay wax.
Comprendre.
Dafa am lu TikTok nangu, am lu YouTube nangu, am lu TikTok loo xam ne du ko nangu, am loo xam ne YouTube du ko nangu, am waxi télé, am waxi nangam nangam, ku nekk ak waxam.
Loolu xam-xam.
Mais day rabaje yëpp. Ak tamit wax dëgg Yàlla, bu dee man la tamit, mais loolu lii lu mu waroon jàng la, doo koo def.
Tarbiyu ko.
Non, munu ko daal.
Toog ci plateau di chronique du ñëpp koy def de.
Waaw. Non, chronique ñu bëri dañuy wax ni connerie nii rek, mais munuñu connerie, munuñu chronique de.
Parce que ñoom du ñu wax ci def-def.
Non, déedéet, ñu wax la dara nga développé, munuñu ko. Ñu ko mën bëriwul de. Loolu wax la nii rek, billaahi wallaahi, toog nii rek nga analyser, parce que dañ ne la ndox mi, mais lan moo tax ñu def ci ndox mi? Lu tax ndox mi nekk fi? Loolu la ñuy wax quoi. Ak bu fi nekkee lan lay kii si loolu la, mais du ndox mi kese.
D'accord.
Mais yor sa làmmiñ, lu la neex wax ko nit tamit, loolu rafetul. Ba pare yow si vie privée ngay wax loolu tamit normalul, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Jimbori.
Waaw.
Omaro moom mooy porte parole Wally Seck, moo yor communication am tamit.
Waaw.
Xanaa dina lugum de, def na ni Wally Bambey def.
Waaw.
Su ma nee laa def na ni Wally Bambey def, lan nga sa xel ci lan lay dem?
Waly Bambey def.
Waaw, Wally Bambey lan la def ba nduroog Wally?
Ah, dafa rasta, waaw.
Eh Omar, Omar, tegal ma vidéo Omaro yu Jimbori gis ko, comme ça ñu doog ciy wax. Omaro vidéo mi ngi daw, xool ko, yaa ngay gis.
Loolu.
Omaro takk na ay rasta.
Allahumma amin.
Waaw, Omaro takk na ay rasta, yaa ngi koy gis noonu, mi ngi doon daw.
Allahumma amin.
Focus ci moom rek.
Waaw.
Tàmbalee ci moom.
Waaw.
Yam ci moom.
Gisandoo internet yi. Donc Jimbori, boo paree ñëw ñu continuer.
Waaw, mais président moom moo jëndal tey boppam ndawal.
Omaro daal takk na ay rasam. Léegi moom mooy Wally.
Ci son excellence.
Wally Bambey.
Maria Sin mooy si bigge, mooy si bigge maar.
Yaa ngi gis.
Anam.
Mais président.
Soo ko noonu.
Président.
Xaaral rek.
Gis nii du Waly.
Ci son excellence.
Wally Seck, xaaral ba pare.
Jàmbaar ji. Kenn du yow.
Nga ne kii di Wally.
Mara.
Ah.
Président, yàlla na fi yàgg ci wér.
Yow xoolal rek kay.
Président, yàlla na fi yàgg ci wér.
Maa la ñamal loolu.
Waaw.
Président, yàlla na fi yàgg ci wér.
Léegi yow lii ban jàngat nga ci?
Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla na ko Yàlla aar.
Omar, karaw gi tollul.
Focus ci moom rek.
Léegi lii.
Tàmbalee ci moom. Yam ci moom.
Lii Omaro moom moo yor image Wally, yor communication Wally. Jimboo, tegal loolu, ma laaj la laaj ba am solo no. Omaro moom moo yor image Wally, yor communication Wally, yor doon porte parole am.
Waaw. Waaw.
Image u artiste nga yor ko, nga ñëw tey def lii. Ay nit daan génn di def lii, ngeen naan non, booy dañoo yabaate, Wally melul nii, ngeen jàpp seen bopp yi def nii di toppandoo Wally. Ñoom ñoo daan wax loolu. Tey jii Omaro def lii, lii mooy booy léegi ku génn defal Wally Wally lu.
Waaw.
Est-ce que image bu baax la ci Wally?
Waaw, xam nga man ñoom Omaro du ma mën a wax si ñoom, parce que ki ñuy àndal du ma n'importe quel kii ci moom quoi.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Moo tax comme dañuy ànd ak Wally, man du ma leen mën a wax dara, mais bu ma sañoon nii, ah, ñu bàyyi Wally mu ni ko Yàlla bindee, ñoom ñu dem ak ni leen Yàlla bindee daal.
Dégg naa dëgg waay.
Loolu la daal, man bu ma sañoon ñu def loolu. Et puis tamit ñu fexe, am na loo xam ne Wally mënu ko wax, ñoom ñu koy wax. Li Wally mën a wax, ñu bàyyi ko ak Wally. Loolu lañ war a def quoi, loolu la rek.
Comme lan la Wally mënul?
Non de, xam nga am booy ànd ak nit ki daf booy ànd ak artiste, xam nga tey Wally munul. Man mii dama daan def bu Wally daan génn, ma taxaw fi muy génne, bu ma gisee daf may rus, du mën a jàll taxaw.
Waaw, mais président moom moo jëndal tey boppam ndawal.
Bu ma ko nuyoo téeméeri nit fekk ko.
Ci son excellence.
Gisatoo ma, ma dogaale ko.
Nga bàyyi loolu.
Par loolu sama xel moo ma koy may. Comprendre nga? Léegi nag ñoom bu ñu bëggee dimbale Wally, dafa am loo xam ni foog ñu jël benn woy Youssou Ndour bi mooy les waxul di ko doxal. Mais boo xasee jël rasta yi ak yooyu, Day mel ni foofu, xam nga, li fa nekk daal ay foola daal. Loolu lay nduru quoi, buñ def loolu.
Te
parce que tey ñoom musique ci loxo Wally la nekk.
Waaw, te carrière bu professionnel lay def.
waaw kon Ñoom dañoo war a wane ni.
Génn ci comédie bi.
Waaw, ñu mat sëkk ñu ngi fa Ñu mat donte dañoo nekk xale.
def lu fulla ak fayda.
Dañoo war a wane mat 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 ak mat ba nga xam ne ku fay ñëw, même ni nga ni ñu respecté Wally ci wax ci way, noonu la ñu war a respecté kull ku fa nekk si parole. Boo waxee rek ñu ne mun na nekk, parce que li Wally di way dafa war a méngoog li gars yi di wax ñoom tamit, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga bu dee da ngay génn wax lu la neex, keneen wax, keneen wax, comportement aussi nu la neex nga comportoo boobu de, man bu ma ko gisoon dama ko kay aaye, wax dëgg Yàlla, waaw, wax dëgg.
Te lii aussi day mel ni carrière Wally léegi ci ay bad buzz la wala ay créer ay image, te Wally carrière bu professionnel lay def.
Non, xam nga Wally.
Nii communication bi ñu war a njëkk a def ñoom mooy tatu Wally yi ñu war ci commencer communiquer.
Xam nga Wally. Wally.
Mais lii est-ce que jar na ko daal?
Xam nga Wally munul bad buzz, moom la ñuy bad buzzee, bad buzzee. Wally mooy bad buzz. Boo bëggee def bad buzz, yow yaay def Wally Wally lu, mais Wally moom dafa dépassé ay bad buzz, comprendre li mu la wax? Mais gisoo ku Wally Wally lu ñëpp waxtaan ci.
Waaw, comme mooy.
Du dëgg? Waaw, nga topp toppandoolu Wally, ñëpp waxtaan ci. Kon Wally moom dafa passé ay bad buzz, mais ñi koy topp aussi nañ waxtaan seen biir, ñu juboo daal, ñu nekk benn, ñu dimbale seen nit rek, loolu la daal. Mais am na yoo xam ne xëy na Omar tamit day kaf nii rek. Xam nga Omar tamit dafa bëri farce, xam nga. Mais bu doon maay moom, comme moom saa bu Wally jaaxlee moo war a dindi njàqare Wally, mu bàyyi tamit yiw garaambu yi mu doon sol ak yooyu, mu continuer ko rek. Waaw, parce que tamit réew mi dafa am fu ñu koy xool. Buñ ko gisee ci yii day mel ni lu njëkk la mu newoon nekkul. Loolu la rek, loolu mooy affaire bi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Omaro mi ngi ñuy mi ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Omar, donc loolu lu am solo la.
Sama waay la daal. Mais man xam nga ñoom moom, wax dëgg Yàlla, mun ñoom ñëpp laa yemale daal.
Waaw. Doo ci mën a sori daal.
Waaw, mënu ma cee sori, mais bu ma sañoon am na yoo xam ne nii, xam nga, fuñ ci dugg daal, xëy na tamit day comédie, parce que moom amul karaw gu guddee nii.
D'accord.
Xam nga, waaw.
Jërëjëf, nuyul Awa Cissé, mi ngi lay nuyu. Bu ko defee ñu
Waaw, Awa Cissé maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Moom tamit, waaw.
Jërëjëf Jimbori, kontaan nañ, on se retrouve.